Mbokki Sénégal, déglu leen, xew-xew bu mag am na le 10 mars ñu jëm Arène nationale, ànd ak Teranga Production. Première édition drapeau Ibrahima Diop, borom Pikine Kër Massar, Ibrahima Diop Kajoor Production ak Kajoor Immobilier. Kan ak kan la Teranga Production boole? Mbokk yi, déglul. Bour Sine menn mi ndaanaan bi, champion bi la jël daal di koy boole ak Belende mi duma ay moromam yépp. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante John Kara ak Boy Waranka. Ci bés boobu, mbokk yi, saf-sap dina fa jàkkaarloo ak Jibi Mbër, Déranger jàkkaarloo fa ak Simba, Boy Dogo dina fa jàkkaarloo ak Cargo, Lamp Katia jàkkaarloo fa ak Thiaw Guy gi, Jël Dem dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar numéro 2, Safandou numéro 2 jàkkaarloo fa ak Ibrahima Diaby, Tafa Mbër numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Mbay Fay, Jëf Jël jàkkaarloo fa ak Boylo. Mbokk yi, animation ba Teranga Production ne Momo Ngom ak ki nga xamante ne ni moom mooy la diva Oli Diaré. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge ba mu ne 5000 francs. Sponsor ya mu ne Tampico, King Boisson ak Catalina, Ndiaye Global Business, Kajoor Production, Kajoor Immobilier, Pro Lavage. Mbokk yi, bés baa ngi noonu le 10 mars ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Teranga Production.
16 fekk si fi le grand champion Blindé. Dimanche mu jëm si combat le 10 mars 2024, moom ak ki nga xam ne beneen jàmbaar la ni moom, muy Bour Sine bu Bawol. Muy combat boo xam ne nag, wax naa la ko Pape Faye, combat la boo xam ne bu ndox jaaree fa mu daan jaar bi, boo sàgganee lu doy waar mën na ci am, ndax ñaari jàmbaar la ñoom ñaar, kenn du daw. Man moom kaw bu ci amee du ma bett, waaye bu ci jël bu rëy amee tam du ma bett, ndax xam naa Bour Sine, xam naa Blindé, kenn du ci daw. Ñuy nuyu nag waa Teranga Production, ñoom ñu ko dëkk, rawatina ci bi Papa ak DG Thierno Sall. Ñaan jàmm Sénégal. Lamine, mu mel ni kon dimanche incha Allahu rabbi daal lamb ju neex nar na am, ndax li ma gis parcelle gii tey daa mel ni seen yaram yi daa tàng, yaram yee xese. Blindé, Blindé, ziar naa.
Waaw Babacar, maa leen di ziar, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu presse yi fi teew yëpp, di nuyu monde entier, rawatina nag parcelle 1 ba 26, di nuyuwaat tamit waa unité 16 bu baax a baax ak waa unité 17. Gis naa liñ si taxawee, di nuyu parcelle 1 ba 26, gis naa fi gaa yëpp ñëw, di nuyu tamit ñu ñëw teew bis bi, ku su mel ni Go Faye. Go Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, gis naa lu mu def ak déplacement yi. Di nuyuwaat tamit Moustapha Kane bu baax a baax tamit, gis naa lu mu def. Di nuyuwaat tamit Mansour Ba, gis naa tamit mu yebal fi ay nit ñu ñëw fi, moom tamit xam nga bàyyiwul benn yoon. Di nuyuwaat tamit grand Saer, Saer gis naa ko, Prince tamit ñëw na fi jàpp si affaire yi. Di nuyu Mbay Yékini tamit, Mbay Yékini gis naa ko tamit mu jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax, comprendre nga. Di nuyuwaat tamit ku si mel ni sama benn grand bu ñëw Wose, ñëwul nag wante doomam moo fi teew, ñu koy wax Omar. Maa ngi leen di bëgge bu baax a baax. Di nuyu Tupac, gis naa lu mu si jàppee tamit. Di nuyu képp ku si jàpp ku ne, maa ngi lay nuyu, di lay sant, di lay gërëm. Di nuyuwaat Pape Sidi, Pape Sidi gis naa lu mu si taxawee. Di nuyu sama mag Ablaye, maa ngi koy nuyuwaat bu baax a baax. Di nuyu sama staff bi yëpp, gis naa lu mu si taxawee, fan si club beeg booy unité 16 yëpp maa ngi leen di bëggee yee.
Mu mel ni wax naa ko léegi, combat bi nga am du combat bu yomb, ndax ki ngay bëreel du mbër mu yomb. Xam nga Bour Sine yow?
Man waruma sax lu yomb.
Waaye yéen ñi waaye loolu dimanche lay leer, loolu moom bàyyi leen mbër mi tontu ci. Ah moom mbër mi war a dóoranti bu dimanche moom yóbbante galgal bu làmb wala fa koy faral di du noonu, ndax xam nga Bour Sine yow?
Non, xam naa ko, champion la, mbër la comme yeneen mbër yi rek, wante li ma ko waxoon rek laa koy wax, li muy diwoo xeeñawu ko, man xunn laa def. Waaw, man pare naa pour lépp, lamb ji lu mu laaj lu nekk rek pare naa pour def. Man champion laay doon te damaa gëm ni champion laay doon, moom nekkul moom mooy téye.
Lan moo tax toujours kere nga wax ko li ngay diwoo, li ngay xeeñ diwoo woo ko, ak yu mel noonu, maanaam lu tax nga koy wax loolu?
Parce que moom li muy woote du ko def, moom parewul pour xeex sax, xam naa lu mu bëgg.
Lan la bëgg?
Moom daa bëgg a cokkaas bëre, te bëre bi moo ëpp xeex. Man sama bëre moo ëpp xeex. Amaan na ni damaa bëreegul si làmb ji rek, damaa toj simple bi soog a dugg si arène, dugg si arène tojaat simple bi, fu ne ma jël fa làmb. Su bëggee ñu bëre 5 minutes ñu bëre, su bëggee ñu dóor ñu dóor, su bëggee ñu bëre dóor, pare naa pour bëre dóor.
Mais dégg nga keroog li la waxoon ne moom nee na la bu dee ay dóorante ngay wax ci moom la dëpp, bu dee dof moo la gën a crise, bu dee sañ-sañ moo la ko moom kickboxing moom kay def xale bu ndaw la, ay dóorante ne na moo la ko gën a ñeme.
Non, man faalewuma kuy def kickboxing, ndax man ba may dugg di def MMA defe naa ni awma benn technique bu ma jàng, dama jóge fii dugg vol dem ba Afrique du Sud xeex ji, kon xeexa ma gën a kaay lekk, waxatuma nag samay mbokk wër ma may ragal.
Fan la dëkk? Fan la dëkk?
Yow su ma déggee ngay wax, da ngaa mel ni ko xaw a minimiser Bour Sine.
Non, man du ma xeeb adversaire. Man adversaire bu ma yegg combat dinaa la respecté, wante damay gëm ni yow doo ma téye. Man deux défaites yi ma am sax si làmb, ñu ma daan dama leen duma. Soo leen seeti woon fay leen milliard duñ ko bëree teg man. Parewul sax. Man ay erreur rek lañ ma daane, ay quatre appuis, comprendre nga, ay duma nit ba muy bëgg a dee ma war ko buux mu daanu, may jaay soxor. Ande xeex fii la fekk baax. Man ba may tuut tànk ba léegi maa ngi xeex.
Kon dóor mu daan mën naa am dimanche.
Non, man moom su may ñëw si làmb ji lépp laa indaale. Su bëggee dóor mu daanu mu ngi fii, su bëggee bëre mu ngi fii, su bëggee yenn ba si ko dóor su mu ngi
Maam leneen lu ma seetlu tey, maanaam ci open press bi, maanaam fecc bi. Daa mel ni ba mu fi ñëwee ba tey yaa ngi fecc. Fecc mi suñ ne da ngay bàyyi ngay gën a fecc. Belende kon bu ma ko gisee muy def loolu, daa mel ni physiquement ah ci wàllu endurance ak wala cardio bi yëpp, daa mel ni côté boobu da nga ci liggéey bu baax baax.
Man tout le temps maa ngi entraîné. Man dama jóge si compétir, damaa jóge si compétir, damaa jóge si compétir ñëw commencé nekk si làmb ji. Te su ma jógee si làmb ji damay préparé waat compétir, ndax dama am combat France le 24 mai. Kon war naa su ma paree si lii rek damay nekkaat si lee. Man loolu laa xam, pare si lii nekk si lee, pare si lii nekk si lee, parce que mooy sama liggéey, moom laa gëm.
France le 24 mai nga fay dem.
Le 24 mai incha allah.
Lu fa xew?
Damay combat ji foofu rek.
MMA.
Waaw, incha allah, waaw.
Kon su ma la déggee ba yaa waa ji ko ëpp doole.
Man pour man ñëpp maa leen ëpp doole. Ah, man gëwuma lu mu yor, ñëpp maa leen ëpp doole.
Boo nee ñëpp, ñëpp ñëpp.
Ah.
Ñëpp ñëpp nga ëpp doole.
Ñëpp mbër yi nekk si làmb ji yëpp maa leen ëpp doole.
Ah.
Ñëpp, bàyyiwuma kenn. Yow soo nekkee mbër sax si nga bokk.
Man ma ëppoo ma doole.
Non, dama lay wax rek.
Du ma tux, du ma naan.
Tapha Tine, Reug Reug, ay Eumeu Sène, Sa Thiès, ñi nga yàlla ëpp doole.
Déggoo ma la, amul benn góor buy taxaw sama kanam ma lay xalaatal wala dégg. Non, non, man góor gu saf sàpp laa. Déggoo ma xanaa, man góor gu saf sàpp laa. Man dama weex, dama xajam.
Reug Reug yaa ko ëpp doole.
Lijjantiwuma leen. Reug Reug ku ko daan dama ko daan muy bébé jën, da ko daan semaine bi, ma daan ko semaine bële. Foofu la la fekk yow, du ma la ko wax. Kon lijjantiwuma leen. Làmb nag nit mun na la daan te du la mën. Ande ñii fi nekk si làmb ji, ponkal yi ngay gis nii, balaa ngay xam ni faale wu ma leen, jox ma si ponkal yi. Lijjantiwuma leen.
Doomu dangu yaa ko ëpp doole.
Lan?
Doomu dangu yaa ko ëpp doole.
Doomu daangu daa feebar.
Lu koy métti?
Lu koy métti, yax yi ñoo am problème, yax yi ñoo am problème.
Gris 2 yaa ko ëpp doole.
Gris 2 daa feebar.
Lu koy métti?
Problème biir la am, biir.
Ay Blindé. Ah da nu mu tuddati? Boy Niang yaa ko ëpp doole.
Ñoom ñëpp maa leen ëpp doole, waaw.
Doomu daangu biir bi boo ko xoolee nga xam ne daa ulcère.
Nga ne?
Boy Niang yaa ko ëpp doole.
Ñooñu tollooguñu fa sax, wante li ma la mën a xamal daal mooy Bour Sine. Bour Sine am na combat, mu xam ko am na combat, dañu ne dafa dof. Incha allah rabbi dimanche dofam dina gën a wér wala mu gën a dof, incha allah rabbi, waaw.
Aïcha, mën ngaa tàggatoo ndax yaakaar naa ne mat na, mais balaa muy tàggatoo mu rek gis naa fi Mamadou Ndiaye, le grand champion, mu teew, ay Talfa, Ada Boy Bawol, ah Mbacke Faye, Gora Sock, ñoom ñëpp ñëw nañ fi ak say jàmbaar. Mu mel ni Parcelles tamit daa mel ni ñu ngi sa ginnaaw de wala?
Waaw, avant tout damay nuyu mbëru Parcelles yëpp. Gis naa liñ ma taxawoo, gis naa liñ fi teewee, ku su mel ni ñoom Talfa, ñoom Anaconda, ñoom Bekay, ñoom Ardo, ñoom Dioum de, xam nga, ñoom Goro Sok, ñoom Aada Boy Bawol. Maa ngi lim ñëpp, sama waa écrit di lim ñëpp, Mbacke Faye, ñëpp, su ma limee juum. Maa ngi lim tan Mamadou Ndiaye bu baax a baax, ndax suñu grand la, suñu lépp la, moo ñu jiitu si làmb. Wante xam nga ba léegi mu ngi wan ni carrément làmb ji ñëpp xam nañ si. Di nuyuwaat ñëpp, di nuyu sama entraîneur Aada, grand Aada, gis naa li mu si taxawee. Di nuyu tamit sama grand yi nekk unité 16, ñoom Sadio Coulibaly, ñoom Dez Papsi, ñoom ku si mel ni ñoom grand Aada, comprendre Aada Dieng, gars yëpp maa ngi leen di nuyu. Ñoom Bolo, ñoom Bolo tamit maa leen di nuyu. Ok.
Ma ni Modou Lo daa mel ni sotal na la si combat bi.
Non, Modou sama waay la, chaque jour ñooy nekk, may na ma xaalis bu bëri.
Modou Lo.
Waaw, sama waay la. Waaw, Papa Sow tam maa ngi koy gërëm, di koy nuyu bu baax a baax. Parcelle 1 ba 26 maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, damay tàggatoo moom, sant gërëm la rek, parce que ñu jàpp si combat bi dañoo bëri.
Waaw, boo limee ñëpp day.
Comprendre, maa ngi gërëmaat di santaat bu baax a baax Go Fay. Go Fay, gis naa nu mu jàppee si combat bi. Moom Parcelle rek moo ko ñor quoi. Gis nañ effort yi muy def si xale yi, gis nañ li muy jàppale jeunes yi tamit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Moustapha Kane. Moustapha Kane tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gis naa li mu si jàppee, gis naa tamit li mu si jàppee. Di nuyu tamit, xam nga, ku si mel ni, xam nga, Mansour Ba.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit Mansour Sall, Mansour Sall, Babacar Sall, maa leen di nuyu bu baax a baax. Gis naa ni mu si jàppee. Mansour Ba tamit yónnee na fi ay nit tamit, gis naa ni mu si jàppee. Comprendre? Di nuyu sama grand Woz, Woz, ñoom Omar, ñoom Lamine Dieye, sama grand Ablaye Prince, gis naa tamit ni mu si jàppee. Pape Sidi, comprendre? Ku si mel ni tamit Sayer Ndaw ak Omar Ndaw, gis naa tamit ni mu si jàppee tamit. Comprendre? Ku si mel ni tamit sama waa koñ 16 1 ba 26, waa Paccoxoo tamit, gis naa ñu paccaxu.
Kon nañ joxante rendez-vous dimanche.
Waaw.
Mbokki Sénégal, déglu leen, xew-xew bu mag am na le 10 mars ñu jëm arène nationale, ànd ak Teranga Production. Première édition drapeau Ibrahima Diop, borom Pikine Kër Massar, Ibrahima Diop Kajoor Production ak Kajoor Immobilier. Kan ak kan la Teranga Production boole? Mbokk yi, déglul. Bour Sine menn mi ndaanaan bi, champion bi la jël daal di koy boole ak Belende mi duma ay moromam yépp. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante John Kara ak Boy Waranka. Ci bés boobu, mbokk yi, saf-sap dina fa jàkkaarloo ak Jibi Mbër, Déranger jàkkaarloo fa ak Simba, Boy Dogo dina fa jàkkaarloo ak Cargo, Lamp Katia jàkkaarloo fa ak Thiaw Guy gi, Jël Dem dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar numéro 2, Safandou numéro 2 jàkkaarloo fa ak Ibrahima Diaby, Tafa Mbër numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Mbay Fay, Jëf Jël jàkkaarloo fa ak Boylo. Mbokk yi, animation ba Teranga Production ne Momo Ngom ak ki nga xamante ne ni moom mooy la diva Oli Diaré. Entrée supporter mu ne 2000 francs, amateur 3000 francs, loge ba mu ne 5000 francs. Sponsor ya mu ne Tampico, King Boisson ak Catalina, Ndiaye Global Business, Kajoor Production, Kajoor Immobilier, Pro Lavage. Mbokk yi, bés baa ngi noonu le 10 mars ci arène nationale, ñu ànd ci ak Teranga Production.